Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf, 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 barakallah. Jërëjëf Alxaaji Omar Diop Miskin ñaan. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha Sarr ak seeni mag yi ngeen dendal. Alhamdulillah, wal abdulillahi, wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ansara dinillah, wa radiyallahu an alxatmi almuhammadiyi alakbar walkatmi alahmadiyi alanwar, cheikh almashaayixi mawlana sayyidi Abil Abbas Ahmad bn Muhammadin Attijani alxasani, wa an waarisi sirrihima wa xalifatihima cheikh alislami wa saadati alanam sayyidi wa mawlaaya Alxaaji Ibrahima Ñas, xalifatu ahlillah. Ya himmata barahama, uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi bi nazratin tati lana bi zafari, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko jox sunu mag Sidi Omar Ibnu Seydi al Imam Cheikh Alxaaji Ousmane Ibnu Mawlaaya Cheikh al Imam Alxaaji Aboubacar Ibnu Mawlaaya al Imam Cheikh Alxaaji Abdullahi Ñas al Jadd. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la wax ne nga nuyul ñu sang si fi toog yëpp, nga xam ne njaboot ak Mawlana Alxaaji Abdullahi lañ, te kiñ ciy jiital mooy Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Khalifa Ibnu Mawlaaya Cheikh al Islam. Ñu koy nuyu bu baax, ndax bàyyi doomam yi bi mu leen tuddee dafa ne fa asmaauhu, yonentu lay wax sallallahu alayhi wa sallam, fa asmaauhu alaamu ashxaasu ildati wa mahma taraani fa rasulu damir. Ay turam mooy mandargaay jëmmi sama doom yi. Kon Mawlaay Cheikh Mouhamadul Khalifa mi ngi nii, kon doomi Cheikh Ibrahim yëpp teew nañ. Waaye Seydi Omar, nga nuyul ma suñ maam, dégg nga, suma jamaale bi daanaa ko tooñ ne ko maam Bas rahmatullahi alayhi, moom nangu na, bu ñu dajee mu ne ma daanu naa, nangu naa, waaye moom mu ne mi ngi bëre ba tey. Suñu bàyyi Seydil Arabi di borom xam-xam, wax naa ko ci jotaay ne Cheikh Mouhamadoul Mahi al Khalifa Cheikh Serigne Mbaye moom moo wax ne loo dégg mu wax, bu la neexee waxtaanee ko ci jotaay. Taarix boo dégg ci moom rek waxtaanee ko ci jotaay. Loolu du xaru, ndax way juram Mawlaaya Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynab radiyallahu anhu mooy borom alaa ya duaat al waqti fa tatruku daawa. Yéen xootekat yi jamono ji, baleen ngeen baleen xoote yi, wa amu ila barhama hadil bariyati. Bu ko bàyyi di martial, dafa seede ne Xaaj Mouhamad Zeynabu mi sin wi sama doomi bàyyi la, wa xibbi, te it sama soppe la, wa huwa waarisu walidi, te moo doon sama baay. Teg ci ne baxral ulumi zaxirati lmusbiti, géej xam-xam la guy falote, dégg nga ko, guy beggi beggi ngir fees del. Kon bay ñu ngi lay nuyu bu baax di la wàccee sa wàccuwaay, waaye ñu ngi nuyu suñ mag Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Mawlaay Cheikh Alhaaji Omar Ibnu Mawlaay Alhaaji Mu Abdu, comme ne bàyyi nee na sama doom la. Buñ ko nuyoo rek nuyuwaale suñ mag yi, Cheikh Aboubacar Oustaz, dégg nga, Cheikh Mouhamadul Amin Ibnu Mawlaay Cheikh Alhaaji Ousseynou, président Ansaruddin national, Cheikh Seydi Ali Cissé Niang. Defe naa la sama lam tazid maarifatan li ñu maa ngi yàkkamti lool ngir ñi toog, waaye sama way jur man mi ngi ñi toog di waaye Modou Niang, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax ci jotaay bi. Di nuyu imam Taïba Niangène di suñu mag Cheikh Omar, xam ne moom suñu mag la waaye suñu soppe la. Ñu koy nuyu, di nuyu ci moom waa Taïba yëpp, xalifa baak ñëpp ñu ngi leen di nuyu, muy suñu mag Modou, dégg nga, Oustaz Mouhamad Niang moom suñu mbay, ñu ngi leen di ziar bu baax. Seydi Omar, liggéey bi ñu sant mooy waxtaan dara ci Mawlaaya Alxaaji Ma Abdu radiyallahu anhu, mi nga xam ne bu ñu neexee ñu tuddee ko Zunnurayni, ndax taalibe Mawlana Alxaaji Abdullahi la radiyallahu anhu, ndax moom Naanam ci Mawlana Alxaaji Abdullahi yi ñuy wax ci Mawlana Alxaaji Ma Abdu yëpp, daf di njàngam Alquran bés bër set boo répété aaya bi du tax mu soof, dafay neex. Te Seydi Omar, ñu ngi lay gërëm, ndax lii mi ngi mel ni famille Bukaari ya ak Bakri ya nga ko defal, waaye adduna yëpp nga ko defal, ndax ñun ñuy génn xam nañ ci dara lu bëri. Nit daf lay oo ne la Xaaji Ma Abdu mi bëgg naa ci moom leeral, ndax li ñuy jàng ne noonu la meloon ci Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Waaye ñooñu ndaw yi may waxat, suma mbokki ndaw yi, maa ngi leen di wax ne Xaaji Ma Abdu mi école la boo xam ne maanaam dars la boo xam ne jar na tasaare ci école yi di ko jàng, ndax boo ko mokkalee daf lay yombalal lu bëri ci Mawlana Cheikh Ibrahim, te mooy yooni jëriñ. Ma ne taalibe maam Alxaaji Abdoulaye Niass la woon radiyallahu anhu, ndax nettali nañ ne gannaaw bu ko maam Alaaji lijaazale, lijaazalaatut kenn. Ku ñëw rek daf lay wax ne ijaaza bi dem ba tay ba ñeneen. Loolu nag may la goo xam ne Yàlla ko mayee, inna al fadla bi yadillah. Xam nga seytaane dafa bëri li muy liggéey. Moo tax borom xam-xam bi dëkkoon Bagdad, Xaatimul Asam, daf daan wax mu ne: inni ibtulitu bi arbain ma sullitu illa li shiddati shaqwati wa anaa'i, iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa, kayfa alxalaasu wa kulluhum aadaa'i. Man buñ ma nattoo ci ñeent, mënuma cee jëlee lu dul coono ak texaat yi. Ñu ne ko yooyu yan la? Mu ne Iblis ak àddina, seytaane ak sama bakkan bi. Dégg nga? Kon yenn yi bu ci nit du bëgg di jaar wala di ko bëgg a dégg, benn muy ñàkk a xam rek, wala xol bu soof, xol bu feebar. Dégg nga, moo tax waaye Mawlana Alxaaji Ma Abdu, nit du tudd faydu wala nga tuddi démbi faydu te tudduloo ko. Ma ne maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu mi nga xam ne ñu ngi nuyu njabootam yëpp, bi mu génnee àddina, Xaaji Ma Abdu daf ne àddina bi safatu dara, laa tiiba lil aysh baada intixaali abina muzili sada lil umumi. Maanaam dundu safatu dara, dara, dara neexatut gannaaw suñ bàyyi ji nga xam ne daf daan effacer ñëpp ay problème. Maam Alaaji radiyallahu anhu ñëpp la daan effacer problème. Dégg nga, problème nu mu mën a mel, bu dee njàqte la ci famille, bu dee ñàkk a xam la, bu dee réer la, bu dee lu mu mën a doon, Mawlana Sayyidi Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu moo ci gën a gaaw. Moo tax maam Abdou Ñang bi mu koy jooy, gaa yi di ko nax, mu ne: yaa laa'imi fii bukaai abina fadarni bakaytu li anni saqim. Yow mi nga xam ne yaa may nax ci jooy yi may jooy sama baay Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, ba ma, ba ma, ndax man mënumaa ñàkk a jooy, ndax damaa feebar, ndax li anna al bukaa yudaawi bi daa'i wa lawla al bukaa qultu daa'i saqim. Dégg nga, jooy yi mooy faj sama feebar bi, baxal ronqañ yi tuuru ci safara si tàkk son biir. Bu taxutoon nag jooy yi, ma ne du ma wér. Kon jooy solution la. Kooku nag loolu mi ngi ko nampee ci baayam Mawlana Seydi Ahmadu Alxaaji Ahmadu Bukaar, ndax baay radiyallahu anhu wax na doomam Mawlana Alxaaji Abdullahi ne ko: Alaaji, na nga ràññeet bu baax diggante Bukaariya ak Bakriya ci kóllëre guy yàgg gi nga xam ne lim fi def bari na. Te loolu moom Alxaaji Abdullahi lim ci wax bari na. Bi xam nga man Mawlaay Alxaaji Mouhamed Zeyn dama am ci moom nattu balaa dara di xew. Dégg nga, marsiyam bi mu marsiya maam Ahmadou Bukaar, ma ngay wax ci biir marsiya ba naan ko: xalifatu cheikhi Alxaaji raa'i maqaalihi wa naala bihi irthan bi hazi tariqati. Xalifaab suma baay Alxaaji Abdullahi, ki nga xam ne mooy sàmm ay waxam ba kenn du ko yàq. Moo Ahmadou Bukaar, kenn du yàq waxi Mawlana Alxaaji Abdullahi, waxuma la ak loolam. Dégg nga, mu ne ko te mu am wiraasa wu dëgër ci moom, ci Mawlana Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu. Léegi Mawlana Cheikh Xaaji Ma Abdou ci lii la doon ne mbëggeel gii, ràññee gii, may yii nga xam ne mi ngi ko amee ci Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim. Jiitu lool. Ma ne kuñ naan taalibe Baay nga, nga nangu, nga bañ nga nangu, Xaaji Ma Abdou sa sëriñ. Nga bañ nga nangu, Xaaji Ma Abdou sa sëriñ la ak koo mën a doon. Lu tax? Cheikh Ibrahima moom moo ko ne koo gis ñu ne sama taalibe la, sa taalibe la, li ma war ci moom moo la war ci moom, da ko ci def. Dama koy jox ndigal ci yare, dégg nga ko, ak jàngale yu ni mel. Kon Mawlana Xaaji Ma Abdou War na bu baax ñu koy waxtaanal ndaw yi. Dëgg-dëgg mooy kan te bés Baye wax na ko ne ko ma Abdou dey daf maa bëgg bëgg ba nattu su ma dalee sax dal ko, ba nattu su ma dalee sax dal ko. Dégg nga, nettali nañ ne moo tax bis doon na jiite ak korité ci Taïba Niangène di jooy jooy yu métti. Ñii fekkee jooy yi ñu bëri xamuñ lan la. Ndeke booba waqiatun waqaa ala cheikh al islam alxaaji Ibrahim, te fekk na moom ba yëg na ko, ndax fa muy jëflanteeg bàyyi keneen ne ko fa. Ndax ca yu njëkk ya danaa wax ma ne xawma taaw ci way Cheikh Ibrahim lu dul xaaj ma Abdou. Yàgg naa ko wax ne ku ko am na ma dimbale, ndax man damay gëstu. Dégg nga, tey waxkat laa, suma mag Cheikh, ñoom Cheikh Aboubacar ñi, dégg nga, Cheikh Ahmad Bukaari, ñoom ñu may dimbale la. Bés def naa waxtaan ci Cheikh Ibrahim, boobu ma ngi ca Norway, ca Norvège. Ci bés bi la ko nit yónnee waxtaan wi ne ko kii de daf laa tudd ci waxtaan wi ne wéeru waayam nga ci. Mu ne ko waaw waaw, sama rakk la, sama xarit la, daal di ma yónnee audio yi. Moom ñii ñooy suñuy roy waay ñun, waxtu wu ne ñu di leen ko wax, ndax buñ gagee it ñoom la ñuy oo di leen di laaj. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Yàlla, dégg nga, gën dem naa ci Burkina, am ku may laaj ci Xaaji Ma Abdou, fekk téere bu mu taalif moom, maa ngi ànd ak moom, mu defoon ko ci français ak arabiya. Cheikh al Islam suñ mag moom ko mayoon, ma jël kooku may ko ko, ne ko fareyal bi, ndax man am na yu ma mën a jot, xëy na mënoo ci jot. Kon Mawlana Xaaji Ma Abdou, Cheikh taalibe Baye Niass la. Wax na 1924, 1924, ne dafa gént ca ëzël di jiite arwaax yëpp, ruux yëpp taxaw, mu di leen jiite. Mu ne mu taxaw ci kanam pare pour kabbaar. Ki nga xam ne ku am ndigal moo la jox ndigal, muy cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass, nga xam ne xëccoowut ak kenn, buuxantewut ak kenn, xalaalakal jaww min al muzaahama, loolu la ko Cheikh Ahmad Sukayri ji waxoon, te waxoon na ko balaa boobu wala après boobu, ne ko kam tairun faxran yuaddu muzahiman lakum fi lmaali wal janaaxu lahu qussa. Bëri na ku ne bu ne bërët, bëri na ku naan bërët pare pour naawandoor ak yow, dañ koo suqite yóbbu ko, du naaw ndax amut laaf. Yow Cheikh Ibrahim Niass, Xaaji Ma Abdou mu ne bi ma waree kabbaar rek, ma yëg ne am na ko xuus mbooloo mi ñëw taxaw, xëcc ma, ma nangoo xëccu dem ci sàppee kanam gi, mu kabbaar, ma kabbaar topp ci kawam. Dégg nga, mu ne ma eew rek, ma eew rek, jugee booba ma nga ca réewi Bambuk ca Faas, wax na ko ci way bi la ñëw fekk Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ma ne mu daal di takk nag rajo ca xadratul qudsi, ñi am dégg yëpp di ko dégg. Mu ne leen: bazaxa shamsu alayna wanjala zulma dalaali, wajaba shukru alayna kulla yawmin wa layaali. Demee, dégg nga, ba wayoo jeex. Way woo ma ne moom laa xam ci taawu way wuñ way Cheikh Ibrahim Niass. Danaa wax ci jotaay yu bëri ne ku am wayu ko mag ci bàyyi rek nga indi ma, damay gëstu rek, radiyallahu anhu. Dégg nga, way fa, dégg nga, wane ne Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu, jant fenk na, lëndëm ak réer dàqu na, sant war nañu, te lii ci anami sant la bokk. Wajaba shukru alayna, guddeeg bëccëg ñun dañoo war di sant. Sant googu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu li ko Yàlla joxe moo tax daawul nelaw. Dégg nga, Mawlana Xaaji Ma Abdou doy. Dégg nga, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kooku du mën a nelaw ndax ci, dégg nga day, li ko Yàlla en. Waaye Xaaji Ma Abdou moom dafa xamoon ki mu doon jëflanteeg. Xaaji Ma Abdou liggéeyal na Baay ba màggat. Dégg nga, ñu ne bés enoon a paani ndox. Ndaw yi yëpp, suma mbokki ndaw yi, nañ déglu loolu, ñu xam ne buñ paree pour naflaayu ci liggéeyal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ndax ci liggéeyal ko la ñëpp di jotee seen càkkute. Président Ansaaru Diin mu ngi nii, wax na ba mar. Waaw, lu ne wax na ko, nañ bindu ci Ansaaru Diin. Waxtu wu ne bi ziyaara bi jege see Taïba Niassène ji, waxkat bu ne jokk na la ne la yëgleel Taïba ji, donte ziyaara Cheikh Ibrahima mi ngi ñëw àjjuma, na ko ñëpp yëg. En président, dégg nga ko, ma ne Xaaji Ma Abdou eno paani ndox Taïba Niassène indi ko Koosi. Wax ji dégg naa ko ci suma mag Cheikh Ahmad Boucar ibn Mawlaay Seydi Omar, ci moom laa ko nangoo. Man lu ma dégg ci moom rek ñeme naa ko nettali. Dégg nga, mu ne ñu ngi ko jëlee ci benn waaye bu ñu wax Rodriguez, benn tubaab bi allemand la woon. Mu jëlee taarix bi ci góor guñ daan wax Wee Jóob, dëkkoon Jaleñ, tudde woon na Mawlana Alxaaji Ma Abdou doom. Mu ne keroog bi Maam Abdou Ñang indee paanab ndox bi Koosi, fekk bustaanul aarifiina, sóobukat yaa nga sóobu di dox jëm ca Yàlla. Bàyyi daf ne paani ndox bii ku ci naan am fatu.
Faa ne ndox bii ku ci naan rek am fat. Radiyallahu anhu. Waaw, ma ne ca paan balaam ci ki indi paan bi wala ci ki teeru paan bi. Radiyallahu anhu, yaakaar naa ne moo ngi noonu daal. Kon Mawlana Xaaji Ma Abdou radiyallahu anhu ak Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu, seen mbir, dégg nga, Yàlla rek moom mooy ki ko xam. Waxoon naa ne du ma guddal ndax góor ñaa ngi sama gannaaw, dégg nga, suñ bàyyi te jotaay bi bëgguñ mu yàgg, waaye ngir mande yi ko bàyyi gërëm ak tur yim koy ooxee waxtu wu ne. Am na risaala boo xam ne dafa am yu bëri yu ma ci itteel, moo tax moom rek ci lay jaar. Cheikh Ibrahim mi ngi ko bind 1940 radiyallahu anhu. Te Xaaji Ma Abdou bi koy bàyyi di jox ijaaza, di ko wax ne na ijaazaal ñoom Mawlaaya Cheikh Omar, nga xam ne bàyyi ko tuddee Buxaari yul fayda, Mawlaaya Cheikh Omar, maam Cheikhu Sëtu, nga xam ne ku tudd xidma ci faydu, soo xamee laa wax, soo xamee, xaw ma nag boo xamut da nga ko tudd. Bàyyi nee na moom a njëkk a jox addiya 70,000, te moom xamut lim jox bàyyi ndax fa daan sëq rek di joxe. Dégg nga, bi muy wax ne ko lijaalalal Cheikh Omar ak Abdul Karim ak ñu ni mel, fekk na boobu bàyyi ijaazal na ko bu yàgg. Waxuma sax moom, mais maam Tafsir Mouhamad, gis naa ijaaza bu ko bàyyi jox le 8 mars 1930. Le 8 mars 1930, teel na de. Loolu defe naa un an après faydu la. Maam Tafsir Mouhamad radiyallahu anhu ak waxee ca ànd. Dégg nga, nga xam ne kon ñooñu li imam Hassan rahmatullahi alayhi waxoon rek ci suñ bàyyi Alxaaji Barham Bintu ne ko tey ba kenn rawul leen ci faydu, kenn ëppalewu leen, waaye ndax da ngeen a foog ne da ngeen toog ñu waxal leen. Dégg nga, man sama bàyyi Alxaaji Abdul Karim, sama xarit, dégg nga, moo ma ko nettali radiyallahu anhu wa arda. Bàyyi dafa ne Xaaji Ma Abdi fa yasilu alkitab li xadrati almuhibbi alhabib walqudwati alkamil almukammil, walqudwati alkamili almukammili. Waaw, njiit lu mat li matale. Waaw, sama góor gi mi ngoo googu zit tahzibi, zit tahzibi, borom marto bi mën a ndar gi lool, borom marto bi nga xam ne bu téyee jalagu war a gas, du bàyyi benn doom ci biir, du bàyyi benn doom ci biir. Saalum saalum yaa ngi xam nañ li may wax. Bàyyi ne ko xaadimi xadaratina, liggéeykatab sunu pays bi le. Xaaji Ma Abdoulaye wax de, kooku nga xam ne bu yàgg la waxoon Mawlana Cheikh Ibrahima ne ko bu la Yàlla ajee ci chaise qutbaani ya bañ tuddee la sa tur wa, ooyee la, tuddee la, ooyee la sa tur wa, melal la sa melokaan wa. Dégg nga, iza jasaska Allah ala minbari alqutbaniyati wa du'ita bismika wa wasfika fa ana awalu talibin wa awalu mutaaridin lil maqami alladi yalika qurban lak. Te bàyyi nangul na ko ko. Fan la ko ko nangulee? Dégg naa ñoom Cheikh Alaaji ak Cheikh Moustapha yi Sarr bi barhama akli summa shurbi wa malbasi wa ibradu qalbi fa huwa kulli wa jumlati lisaani wa ayni summa, dégg nga ko, yow kelkeli wa gaayat bishri fi xuduri wa gaybati aya rabbi faj'alni wisaala xibaalihi bi yawmi musdari wa yawmi wa laylati muraadi. Loolu ma taxoon a jóg. Muraadi kawnu cheikhi bal ayna ayni, loolu laa doon muraadi. Su ma nammuteef kawnu cheikhi moo nekk Cheikh Ibrahima Niass. Dégg nga, muraadi kawnu cheikhi bal ayna aynihi, jëmmi jëmmi sëriñ bi laa bëgg a dox. Bila suniyatin kalla laqad jalla munyati. Bàyyi ne ko as-saadiqi almahabati fiina, ki nga xam ne ku wér ak mbëggeel la ci ñun. Bàyyi nag du lu mu jot rek seede, lu mu seede rek fekk na mu natt ko, ndax am na benn lettre daf ko ne man foogoon naa ne su ma mbëggeel plafonné na, du yokkooti ci lenn, waaye fan yii dama seetlu ne su ma mbëggeel la nga yokk ci yow, te loolu mbóot mu rëy rëy la ñeexal la yow Xaaj Ma Abdu. Mu ne ko wa xaafidi aadabiha, ñu ngi toll ci jamono ju ëdëb manqué, jamono ju yar manqué ci faydu. Ci lañ ne fi mu ne, te man mën naa koo wax ak suma mbokki ndaw yi, man mën naa koo wax. Waaw, léegoo-léeg ma wax ko, ma ne man kenn fayuma ci wax, li ma yëg rek laay wax. Lu aju ci Cheikh Ibrahima bu àndeeg teggiin te bàyyi dara ajuwut ci moom te àndut ak teggiin rek, mën naa koo wax. Radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne maam Abdou wa xaafidi aadabina, te ku wattu suñ teggiin la, ku wattu suñ teggiin la. Ndax ñii nettali ne bi ñëwaan Cheikh Ibrahima du ko sax xool, du ko ñemee xool. Te Xaaji Ma Abdou moo njëkk a juddoo Alaaji Ibrahima Ñas, doomi maam Alxaaji Abdullahi, moo ko njëkk a juddoo 12 at.
Ndax moom 1888 la, bàyyi 1900. Dégg nga, 1888, dégg nga ko, la juddu moom Mawlana Xaaji Ma Abdou, génn àddina le 11 décembre 1947. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, foofu lay tëjee. Bàyyi ne kii ku wattu suma teggiin la. Fi sirrina wa jahrina wa najwana, fi sirrina wa najwana, ci lu nëbboog lu feeñ, lu nëbboog lu feeñ lépp. Xaaji Ma Abdou mu tegal ko ci ne al aarifu billah, aarif la. Te Mawlana Cheikh Ibrahim bi muy seedal Xaaji Ma Abdou ak aarif booba faydu bëri na ñu xamut ni ñëw na, mi ngi ñëw. Bëri na ñu xamut ne mi ngi ñëw. Bëri na ñu xamut ne kër maam Alxaaji Abdullahi la faydu di feeñee. Dégg nga, radiyallahu anhu la bàyyi daan seedeel te waxoon na ne bi may dikk ñaar laa fi fekk ñu xam. Dégg nga ko, ñaar muy Mawlana Cheikh Alxaaji Ma Abdou ak Mawlana Cheikh Omar Faye ca Banjul. Dégg nga, te waxoon na ko waladul xaaj rahmatullahi alayhi wa arda. Mu ne Xaaji Ma Abdou mi al aarifu billah, aarif la, waaye al mutaxaqiqi bi mawlaahu xaqan wa xaqiqatan wa xaqaiqan. Dafa am taxaquq, taxaquq xam nga, ak iig, ak iig, dégg nga, nga xam ne ak tarqiya ak iig la. Léegoo-léeg Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop radiyallahu anhu mas na ko wax baay, am na lu ma gis yaakaar naa ak taraqi la. Bàyyi ne ko déedéet, taxaquq la, déedéet, taxaquq la. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu tuqarribu Ibrahima zidhu taxaquqa. Waaw, bàyyi nee na jegeelal Ibrahima te dolli ko, dolli ko taxaquq. Bàyyi na Xaaj Ma Abdou mi nag dafa am taxaquq dëgg-dëgg, maanaam amut laam-laamee ci mbir yi. Xaaj Ma Abdou daraay Yàlla amut ci laam-laamee, parce que ki ko xamal dafa xam te mën a xamle, ba pare jox ko muy xamle. Mawlaay Cheikh Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu, borom lawlaahu ma urifa arrahmanu aarifuhu, lawlaahu ma samakat sab'u tibaqihim, lawlaahu ma duhiya al arduna ma jabalin, lawlaahu lam tulfa min urbin wala ajami, ba ci juróom-ñaari lawlaa la wax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Bind na Xaaji Ma Abdou di ko wax ne ko, dégg nga, maa ngi lay ndokkeel ci way sóobu yi. Dégg nga ko, naka lañ def ña sóobu, naka lañ def, te boobu atam faydu la, atam faydu. Dégg nga, lay laaj Mawlana Alaaji Ma Abdou ña sóobu ca Tayba, te booba gaañaa ngi ci Cheikh Ibrahima di sóobu, waaye gaañaa ngi ca Tayba di sóobu. Dégg nga, mu ne ko gis naa suñ mbokk Cheikhu Ndiaye ma ngi ca jës bu gu méttee méttee métti. Dégg nga, te Xaaji Ma Abdou radiyallahu anhu am na kum sóoboon muy bàggante di dem ak ñëw ba am sappo, li mag ñi olof yi di wax sappo. Dégg nga, mu ne mu ñëw tes ko, mu gis ne mi ngi sappu ba ko muy dem ba ca buntu kër ga, mu oo ko ba mu ñëw, mu ne ko gis nga fi nga ne nii? Mu ne ko ah. Mu ne ko def naa fi 30 at. Waaw, def naa fi 30 at. Góor gi dafa xam, Xaaji Ma Abdou dafa xam radiyallahu anhu. Moo tax wayam wii nga xam ne ma ne mboolem kuy way Cheikh Ibrahim ak way woo lum mën a doon, moo xam olof la, moo xam pël la, moo xam arab la, moo xam séeréer la, moo xam katakoli la, jarma la, lum mën a doon nga way jëmee ci baay, sa way waa ngi ci biir alfu salaati, te alfu salaati xajul ci wenn way. Waaw, nga dégg nga ñàkk a dégg rek moo ci ne, waaye sa way waa ngi ci biir alfu salaati di l'hymne nationalu faydatu Tijani radiyallahu anhu. Nga xam ne Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop wax na ne alfu salaati moom safara sam àndaloon ba koy Xaaji Ma Abdou di jëlee fa mu ko jëlee ba tey, safara si fayut, safara si fayut te du ma sa fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.
Ñas, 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 ñas. Ñang naa ko, ñang, ñang. Antum qudwatuna.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Jotaay bi nga xam ne moom moo ñu fi dajale woon.
Ñas, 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 ñas.
Muxaadir bi ni ko waxee.
Ok, ñang naa ko, ñang. Sëriñ bi.
Fi mu ne yëkkati naa drapeau bu weex.
Yëkkati nga drapeau bi. Ñas Gumba.
Yëkkati naa drapeau bu weex. Barakallah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allahu amaarakum.
Jërëjëf.
Jegeel na ko képp koo xam ne xool nga da nga gis, képp koo xam ne làmb nga dana daj.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Ok, ñang naw.
Ndax su doon waxal dund la ci Yàlla. Te lu dund ci Yàlla dootu dee. Moo tax ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi gërëm ki nga xam ne mooy muxaadir bi.
Ok, Hélène, jërë ngeen jëf.
Ñu lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla dëgëral.
Sa papa boo ko fekkee man Kajoor rek la ñuy ne.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Marhaban, amiin ya rab, amiin ya rab.
Bi nga xam ne
Dañ koo takkalante.
Waaw, dañoo bañ mu ngi
bëgg a tàmbali conférence bi, suñu mag Cheikh Omar Niang mi nga xam ne mooy taawi Baye ay aji Roq Niang jógee na tey ba moom ñëw, comme liñ doon wax ne Cheikh Moustapha.